Lool sax. Farba Ngom ci Assemblée nationale ma ngay exiger président Bassirou Diomaye Faye ni ko boo defoon nii sax ñu voté la sa loi bi, waaye comme defoon nii, ñoo lànk, ñoo bañ. Dafa sax reytaan lu ñoom ba léegi dañu fàtte ni dañu naax ni nekkatuñu ci pouvoir, te li ñu foog ni moom la ñu am muy majorité, xaaju ñoo am majorité, parce que élection présidentielle yi ñu weesu moo leen weddi. Ci seen rencontre avant plénière Assemblée nationale bi la ñu fa daalante, nit ñi xam nañu ko. Ñoom waa APR gëmante wuñu, gëmante wuñu ak waa Parti socialiste nii waa AFP. Te yenn ci ay discours da ngay gis ni seen njëriñal bopp dong nga leen tax di wax, ñu fàtte intérêt Sénégal. Ba la ngeen a xam ni gars yi li ñuy wax gëmuñu ko, ndax seen clientélisme politique bi nga xam ni moom lañ doon mbubboo ci Sénégal, fu la ñu am fa élément, fu la ñu sànni fa benn xale buy liggéey. Yooyu nag di wax yi fi caaxaan, ñi fi nekk indi rupture, jële fi képp koo xam dañu la dugal ci bérébu liggéeyukaay te amul qualification, da leen a metti. Déglu leen bu baax Farba Ngom pour ngeen comprendre li ma leen di wax.
Merci beaucoup. Projet de loi bii tey pour supprimer au Conseil des collectivités territoriales, nga xam ne jigéen ju jàmbaar jooju Ndiaye nekk ci bopp bi, Conseil économique, social, environnemental, le président Abdoulaye Daouda Diallo nekk ci bopp bi. Incha Allahu rabbi, man mii Jibi Falil, man mii Farba Samba Mariam Penda Saliéru Sukum Njigaan, du ma ko voté. Fi ma koy teg xam naa, parce que fii ñu taxaw nii tey di Assemblée nationale, su ñu indoon projet de loi bii, s'il y avait une espérance politique énorme, dafa am lu ñu ci waroon boole nuroloo ko tuuti. Xam nga, balance warul demee benn côté rek. Bu ñu waxee ne du politique, loolu kenn mënu koo comprendre. Bu ñu jëlee di jël Haut Conseil des collectivités territoriales, di multiplier 15 milliards fois 5 ans, mu nekk 75 milliards. Oui, c'est beaucoup d'argent, mais prenons les fonds politiques, 23 milliards fois 5 ans, c'est 115 milliards. Wala boog 115 milliards du xaalis bu ndaw. Loolu région li Macky Sall commencé ci réew mi, yi région am hôpitaux, yi région amuñu hôpitaux, 115 milliards ci benn nit. Au moins les deux institutions, ay Sénégalais yi bëri ñoo fa nekk, même si c'est des politiciens. Mais quand on parle d'un fonds politique, loolu yaa que la présidence kese moo ci tiim 115 milliards. Donc loolu lu ñu buñ ko ci boole woon rek, man mi daal, yéen ñii bennoo li ngeen mës a def su booba ngoon dinaa ànd ak yéen. Mais buñ ci boole woon fonds politique, ma voté wala boog. Mais buñ ci boole woon encore, ma wax leen salaire yi nga xam ne waa FERA 11 mois touché wuñu benn salaire, nekk ay borom famille, ma voté ko. Buñ ci boole woon les employés yi nga xam ne l'état continuité la, état continuité la. Xam ngeen ne fii ak 3 at, lépp lu ngeen inauguré su booba ngoon, Macky Sall la ko defar, Macky Sall la ko defar, wala 4 ans boog. Employés yi nekkoon port, 700 personnes, buñ ci boole woon seen solution, jaral nañu ñooñu sax ñu voté ko. Suñ ci boole woon emploi yi ñu wàññi COUD direction fii université, ma voté ko. Suñ ci boole woon emploi yi ñu wàññi LONASE, mu jaral ma ma taxaw ci seen wet voté ko. Suñ ci boole woon emploi yi doon liggéey cadre de vie, jaral ma ma taxaw voté ko. Buñ ci boole woon emploi yi doon liggéey UCG, jaral ma ma voté ko. Marchand ambulant yi fii am problème, mun nañu leen amal solution. Waa Jakartamaan yi ñu boole ci secteur informel, mbooloo mi, secteur informel. Xoolal aujourd'hui secteur informel, benn commerçant doo ko gis mu yor dërëmam jaar ci aéroport Dakar dem bitim réew di jëndi marchandise. Mënoo fi génne plus de 5 millions. Suñ ci boole woon nag loo xam ne demande sénégalais yépp la, opposition, pouvoir, mooy lan? Ceeb, diwlin, suukar, café, meew, soble, kaani, poobar, ma voté ko, ak mburu. Yooyu yëpp buñ ci boole woon yooyu solution, ma voté ko. Yooyu yëpp gisuma ci boobu solution ñu ko ci boole. Suñ ci boole woon wàññi électricité, courant réew mi, suñ ci boole woon wàññi carburant réew mi, ma voté ko. Mais uniquement rek au conseil Conseil économique ñu dajale ko rek enterré. Ñoo lànk. Ceeb, diwlin, suukar, café, meew, soble, kaani, poobar, ma voté ko, ak mburu. Yooyu yëpp buñ ci boole woon yooyu solution, ma voté ko. Yooyu yëpp gisuma ci boobu solution ñu ko ci boole. Suñ ci boole woon wàññi électricité, courant réew mi, suñ ci boole woon wàññi carburant réew mi, ma voté ko. Mais uniquement rek au conseil, conseil économique ñu dajale ko rek enterré ko, ñoo lànk.
Kaddu ma nga noonu le, nee na moo lànk. Voilà, Farba Ngom moo taxaw ci kanamu Sénégalais yi, nee na moo lànk ci président de la République bi nga xam ni 4 weer la def ci Sénégal, ñoom 12 at. Ma ngay teg ay conditions ci courant bi, ma ngay teg ay conditions ci marchand ambulant yi, ma ngay teg conditions ci ceeb, ma ngay teg. Non, Farba xanaa nekkul Sénégal. Waaw, Farba ñàkk mën a génne Sénégal 5 milliards, 5 millions, ak ñu teg la loxo ci devise bu ëpp boo xam ne da nga ko doon tukkiwaale ba nit ñi jaaxle ni ab député fu mën a jëlee xaalis bi, ban la ci xel gën a nangu? Autant de questions. Farba mu ngi wax ni bu doon diw dañ koy wàññi, wala ceeb, wala soble, wala suukar, mu voté ko. Du ko voté. Donc dafa mel ni exactement da ngeen di xam ni député yu Macky Sall yi comprendre ñu sax loi bi ñu leen di voté loo, xamuñu sax lan moo xew. C'est-à-dire ñun on parle de supprimer ay institutions yoo xam ni amuñu njëriñ Sénégal. Au Conseil des collectivités territoriales nga xam ni am na lu ñu ni moom lañ ko dénk ci wàllu mission te sénégalais bi santuru ci boppam. Conseil économique, social et environnemental am na fu ci sénégalais bi comprendrewul boppam. Alors tey ñiy wax loolu, ñoom ñu wax ay waxu diw, waxu ceeb, waxu, c'est-à-dire beneen politique ci biir discours am bu am solo bu nit ñi mat a bàyyi xel mooy pourquoi ñuy joytul ñi nga xam dañ leen wàññi fa ñu doon liggéeyee. Parce que bu leen fàtte ni am na ay leaderu APR yoo xam ni bokk nañu ci ñi dàqoon indi seeni waa dëkk, forcer leen DG yi pour ñu recruter leen par la force ci béréb yoo xam ne amuñu fa benn njëriñ. Ah bien sûr, bu leen neexee kon ngeen joytu ni doo leen voter parce que nañuy doxale neexu leen te àndoo leen ci. Mais quand même reetaanlu na lool Farba, bu fekkee yaa ngi déglu ay kàddoom ci 4 weeru gouvernance bu président Bassirou Diomaye Faye, ñoom ñu def 12 at, léegi ñu ngi soog a exiger ceeb bu wàññeeku. Non, waa APR ñoo xalamu. Alors ñu wax ci ba léegi ci